Dikkati naa ku ne woon gannaaw ay jàmm. Le Soleil yéen kaay naan kon bii mooy gannaaw ay tëj rab. Jant bi Le Soleil naan campus pédagogique ak social ca université Assane Seck day tëj nañ ko, waaye tam jël bépp amical boo xam ni nekkoon na fa, seyal ni suukar ci ndox fa yàllaaw. Yéen kaay bi naan man ay violence yu dul jeex moo am nag ca université Assane Seck ca Ziguinchor googee. Tribune yéen kaay naan kon manifestation yu mitti moo fa amoon, waay ngir dakkal nag grève yi ci daara yu kawe yi. Moom Ousmane Sonko nag def ni président Macky Sall, université Assane Seck ñu tëj ko rab, amical yet ñu seeyal leen, activité de renouvellement yépp yoo xam ne waroon na am wekk di nañ ko. L'info yéene kaay naan kon mbir yi dafa jéggi woon dayoo. Autorité yi nag jël solution boo xam ne daanaka moo gën radical. Campus social baak bërëb ba ñuy jàngee lépp lañ boole daal di tëj. Directeur bu CROUS bi naan lii nag mooy garantir sécurité ngir ñëpp. Docteur Balde naan ku ci nekk am kaaraange sa bopp. Amadou Sow, coordinateur étudiant yi, naan tension tëj gii ma ni la mënuñ caa noppi ne patt pataaral. Moom recteur ay pouvoir am daf cee daal di abusé. Xaadim Jéen naan kon ay politiciens ñoo ni saraax suñu gém bi, dugg nag ci suñu combat, ñoo xam ne daanaka amuñu xol, xamuñuy dëgg-dëgg suñu xeex lan la, yàqal nu suñu xeex gi nag ngir utub tur. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon loo ci mënti dégg it, moom président Diomaye ak Ousmane Sonko day doon nañu sapeur pompier. Bëgg nañu nag waxtaan ak syndicat yi, waaye tam ña nga xam ne ñooy acteur ci wàllu njàng meeg njàngale mi. Laataa loolu université ba moom tëj nañ ko. Walf Quotidien naan kon violence yi di xeexoo ya fa amoon moo tax ñu tëj ko. Les Échos naan kon radicalité moom la ñu jiite njàng meeg njàngale mu kawe mi daal di ob ca daal. 24 heures yéene kaay naan maan waxtu woowu moom docteur Abdourahmane Diouf day président Bassirou daal dina koy renforcer. Bëgg nag ab dal am ci année scolaire bi, waaye tam chantier yi nga xam ne ña nga ca, président Bass naan na yegg, jàmm am, dal am. L'exclusive yéene kaay naan kon coow li kay moom moo di docteur Abdourahmane Diouf ak cas crise yi. Secteur njàngale mu kawe mi nekk ci mitit ba maar day taali, acteurs yi nag di ñaxtoo fu ne France. Las yéene kaay naan maan loo ci mënti dégg, nitug daara ci boppam fi mu ne nag ña ngay wane seeni xarañte, seeni sañ-sañ ak mën-mën ci mim réew, diggante politique beeg média bi, waaye itam ci secteur privé bi ña nga fay defuk jéego. Direct News dikk tey ci misère gi nga xam ne retraité yi ñi ngi ko ci réew mi. Moo ne day président Conseil national des aînés xam le na ni 100 kër yoo jël ci réewum Sénégal, 50 yi ay retraité ñoo leen yor. Le Mandat yéen kaay naan kon bul dem, kan mooy nekk njiital Assemblée nationale? Fi mu ne fi la laaj bi toll. Sud Quotidien naan kon président boobee ma nga wékku daal ci xaatimu président Diomaye ci kañ ak naka la ñuy installé 15e législature bi. L'Enquête Quotidien naan kon loi des finances 2025 fi mu ne kay butéel bu tëb sañ ba réer la, daw kay dàq ji ko fa yàllaahu. Urgence budgétaire daal dinay am. Président Diomaye naan leen kuur leen, fi mu ne ab décret lay daal di jël xaatim ngir ñu xam na kañ la ñuy tijji session bu njëkk bu Assemblée nationale. Député yi nag ñu jox leen 30 fan gën koo bari ngir adopté loi des finances bi. Conseil constitutionnel ni ki démb daal di dëggal nag ndam li nga xam ne Pastef am na ko. Libération mel ni ku naan man bul rafetal razzia bi Pastef am kay ngay wax. Tribune yéen kaay naan kon en tout cas ci watu budget bi moom la ñu jëm nag en mode fast track. Suba teel yéen kaay naan kon en tout cas Conseil constitutionnel yi riigal sa baaraam ne daal dinay dëggal victoire Pastef bi, ndam loo xam ne histoire dina ko bind. Ère politique bu yees ubbi ci réewum Sénégal, waaye tam défi yoo xam ne bari na tam a ngi leen di xaar. L'Enquête Quotidien naan kon crise ba ca postit, nguur gi def na cay digge ci wàllu salaire yi xaarandi. Tribune yéen kaay naan kon loi boo xam ne moom la ñuy taxawalee ay école coranique, société civile ma ngi cay interpellé président Diomaye, waaye tam moom société civile moomee ma ngi cay interpellé gouvernement am. Les Échos yéen kaay naan maan waxtu woowu Samuel Sarr ma ngay xool ak saafara nag ngir bañ a tàbbi kaso. Janoom ak juge bi dàq nañ ko ba tey jii. Bëgg it plainte ba nga xam ne def na ko ci faux ak usage de faux jëmale ko ci Moustapha Ndiaye ñu dekkil ko. Booba L'Indépendant yéen kaay naan man gaa yaa ngi ci tànku xoj presse bi, ña ngay defa ci édito te naan sikundik sikundik jinne gaa ngay jommalaate presse bi kay yenn ci pàccam war a tàbbi géej fa yàllaaxu. Tribune naan man ak lu mën a am, jàppal ni ci coupe CAF bi ASEC Mimosas dafa dóor Jaraaf, 2 bal ci dara la ko dóor. Mu rate nag duggam ci compétition bi, gën a taral mbir yi ci peggam. L'Observateur naan man ca kaso ba ca Mbuur, gannaaw xeexoo ci biir prisonniers yi, am na koo xam ne dañu koo daal di isolé. Yéen kaay bi ñëwaat ci wekku gémmiñ goo xam ne def nañ ko ko, waaye tam xoj boo xam ne xoj nañ ko ko, mel ni ku koy bëgg a faatit. Laaj samp na ci laas naan maan ak lu mën a am, laaj baa ngi ci ñi jëfandikoo si ne bar lu ñuy xalaate. Waa ji ci diiwaanu Jurbel, loxoog baayam la jël damm tàppet ngir rek doon ut xaalis boo xam ne moom lay jëndee drogue gu mu suuse. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.